Wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Man la seen mbokk Abou Jamil. Xam naa programme bi dama ko diggoon mbokk yi, mooy di nettali sama jaar-jaar, ndax tàmbali woon naa ko, mais ma gis ne walillahi alhamd am na njariñ, ndax ay nit rafetlu nañu ko. Looloo tax ñu sukkandiku jàpp ne amal na njariñ nit ñi. Moo tax ma ne naa defaat beneen vidéo, bu ko jaree yeneeni vidéo toppaat ci, pour leeral sama jaar-jaar ci yoonu murit ba ma ci nekkoon ak ba ma tàmbalee dund sunna, jafe-jafe yi nga xamante ne xaw naa ko cee am, te donte loolu duma ko tuddee sax jafe-jafe, ndax boo ko comparé ak saxaaba yi lañ doon daj ak yenn mbokk lañ doon daj ci ba ñuy tàmbali dund sunna, wallahi alazim, dajuma xaaj bi wala genn wàll gi dajuma ko. Mi ngoog, ndax loolu li ko waral nag mooy ndimbalu Yàlla subhanahu wa taala. Xam nga Yàlla moom mooy dimbali jaamam bi nga xamante ni dafa bëgg lu baax. Te man ba may bàyyi yoonu murit di dund alxuraan ak sunna, lu baax moo ma yëkkati. Te nit nag doo bëgg lu baax di ci dox, Yàlla subhaanahu wa taala di la seetaan. Foog Yàlla jàppale la. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Foog Yàlla jàppale la. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala di wax naan, moo tax xam naa ñi nga xamante ni ñooy woote nañ ma jéggal. Man samay live d'habitude du may faral di jël ay appel. Mi ngoog, li tax may def vidéo bi, ngeen ñaanal ma Yàlla subhaanahu wa taala mu nekk loo xamante ne lu sell te Yàlla tax. Defuma ko pour puukarewu, waaye li tax ma koy def mooy pour dimbali sunna. Li Yàlla di wax naan: in tansurullaha yansurukum, soo leen ma dimbalee ma dimbali leen, wa yusabbit aqdaamakum, ma dëgëral seeni ndëggu. Loolu moom moo waral may def vidéo yii nii. Ñaan Yàlla mu sellal suñu yéene, nangul ñu suñu jëf. Maa ngi nekkoon ci ne ba may bàyyee yoonu murit di tàmbali di góorgóorlu ci alxuraan ak sunna, am naa tuuti ay jafe-jafe, mais mën naa ne du doon jafe-jafe ndax ndimbalu Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax li ma koy faral di waxee laayee ni man loolu dama ko gëm, mooy que ne gis nga nit su fekkee danga nekk ci mbir, ñu lay critiquer, di la wax ne yoon wii du yoonu lislaam, bul dem aveuglement. Naka ngay def? Naka ngay def mooy danga war a jàpp ba sell, ndax Yàlla subhaanahu wa taala moom nee na: wa iza sa'alaka ibaadi anni fa inni qarib. Sama jaam ñi suñ ma la laajee man anama, ne leen ku leen jege laa. Ujibu daawata daa'i ida daani, damay wuyu woote aji woote gi su ma woowee. Kon nit ki soo nekkee ci mbir, moo xam nga nekk ci yoonu murit, wala nga nekk ci yoonu tiyaan, wala nga nekk ci yoonu laayeen, wala nga nekk ci yeneen turux yi yépp, maa ngi lay conseiller nga def lii. Mooy lan? Bëgg nga dëgg, bëgg nga dëgg, jàppul ba sell, bàyyil ba guddi gi xaaj ñetti xaaj. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na foofu noonu Yàlla daf fay nangu ñaan ci koo xamante ne dangaa ñëw di tàllal sa loxo Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla di wax ne: kan moo may jéggalu ma jéggal ko, kan moo may ñaan ma may ko. Nga jàpp foofu noonu, julli ñaari ràkk, nga tàllal sa loxo sa borom ne ko: Yàlla, man de yoon bii ma nekk nii muy yoonu murit, Wala muy yoonu tijaan, wala muy yoonu laayeen, dama ciy dégg wax yu baree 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 bare, nit ñi di ko critiquer. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga teg ma ci yoonu dëgg. Wallahi lazim, nit ki bu ko fekkee ne daf ko def te fekk mu dëggu ci moom, Yàlla dina ko gindi, teg ko ci siraatal mustaqim. Ndax Yàlla subhanahu wa taala, la mu koy wax, li muy wax mooy: wa ma rabbuka bi zallaamin lil abid. Yàlla du tooñ jaamam, te tamit Yàlla amul intérêt pour jaam bi nekk ci réeraange. Déedéet, Yàlla amul intérêt boobu noonu. Wa ma rabbuka, am na beneen aaya, Yàlla dafay wax ne Yàlla subhanahu wa taala wala yarda li ibadihi l kufr. Yàlla nee na gërëmuma sama jaam nekk ci kéeféer. Naka noonu tamit Yàlla gërëmul jaamam yi di ko weddi. Kon soo defee loolu, la chaque ak ngay déglu ñuy wax alxuraan ak sunna, Yàlla dina la teg ci yoon wi. Mi ngi léegi bi ñu Yàlla dogalee ñu bàyyi yoonu murit, lenn li nga xamante ni gis nañ ko te bëgg cee soññi képp koo xamante ni yaa ngi jéem a góorgóorlu ci alxuraan ak sunna, na nga ko def, nga bàyyi ko xel. Man stratégie bi ma doon def, am na ci loo xamante ni njuumte la, dinaa ko wax. Am na yoo xamante ni jàpp naa ne lu baax la, yooyu itam dinaa ko wax. Yi nga xamante ni moom laa jàpp ne njuumte la, ku nekk na ko moytu. Yi nga xamante ni jàpp naa ne lu baax la, ku nekk nañ ci jéem a roy. Li ma jàpp ne lu baax la moom mooy que ne man, comme sam papa sëriñam la ma tuddee, sëriñam la ma tuddee, waxoon naa ko fi, muy sëñ am Mbàkke bu Daaru Salaam, te rakkam di sëñ As Gédé bu Daaru Salaam, seen wayjur nekk sëñ Moodu Maamur. Waxoon naa loolu lépp. Léegi man samay papa, sa ay xaritam bu ñu doon ñëw, man comme man dama xeroon ci yoonu murit, damay ñëw nuyu leen ba pare sujootal leen. Damay ñëw nuyu leen, sujootal leen. Te sam papa doon gëj di am ay gan, ndax na ma ko waxee woon, dafa oomaloon, Yàlla daf ko mayoon wërsëg. Te nit ñi, bu la Yàlla mayee wërsëg, du ñu gëj ci yow, dañ lay collaborer. Am na ñoo xamante ni nag Yàlla moom mooy tax ñu ànd ak yow. Léegi ñooñu dañ doon ñëw ci place paa bi, te paa bi, comme ni ma ko expliqué, moom dafa yoroon atelier bu mag a mag a mag, lu tolloog ëpp na ay téeméeri machine, di liggéeyloo ay nit foofu. Bañ na ko ba li lay won ne dox na mooy chaque samedi lañ doon fay, du ñu yoreel kenn ba weer bi dee. Chaque samedi ñu wàcc, ñu fay ñëpp, ku nekk la nga liggéey ci semaine bi, ñu pointeel la ko, ñu fay la ko. Expliqué naa ne ma nga nekkoon fee ne Sodida, zone industrielle Sodida. Atelier bi mi ngi tuddoon Sodaco la tuddoon, Sodaco la tuddoon. Kon li may wax lu leer la, ku koy vérifier mën nga ko gis. Léegi en face marché Castor la, en face marché Castor. Léegi Yàlla dogal, comme Mbàkke Mbàkke yi dañ fa doon ñëw, nga xamante ni ñoom intérêt rek, naka noonu ay xaritam dañ fa doon ñëw. Te man ku fa ñëwoon, comme man lañ tuddee sëriñam, man la tuddee sëriñam, man su ma ñëwee damay nuyoo ba pare ma sujjóot. Te loolu mu nekk loo xam ne lu xaraam la. Ma teel a xam ne sujjóotal nit, nit kenn waru koo sujjóotal. Loolu ndax dama ci dugg rek tàmbalee gëstu fan la Yàlla xaraamalee sujjóot. Yàlla dafa wax ne: laa tasjudu lis samsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna. Yàlla mu ne bu leen sujjóotal jant, bu leen sujjóotal weer, ndax yëfaru démb yi de, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw fekk ñoom ñuy sujjóotal jant yi ak weer. Mi ngi noonu. Yàlla wàcce aaya alxuraan ne bu leen sujjóotal jant, bu leen sujjóotal weer. Mu mel ni da nga ne Yàlla kon lan la ñuy sujjóotal? Yàlla mu ne wasjudu lillah, sujjóotal leen Yàlla. Wasjudu lillah, kon Yàlla la ñu war a sujjóotal. Mi ngi noonu. Mu ne sujjóotal leen Yàlla bi nga xamante ni moom moo sàkk mbir yooyu yëpp. Kon doomu aadama, Yàlla nga war a sujjóotal, Sa jë mi ngi noonu. Waxuñu nag nit ki def nii fóon loxo boobu. Jamono jooju may daw ñi nga xamante ni ñoo doon seet si sam papa, parce que tàmm naa leen di leen sujootal. Te léegi bu ñu ñëwee ci atelier bi dañ may laajte, ndax ku ñëw ci béréb fekk fa sa xarit di nga ko wax ne ko waa ana sëñ bi, man lay njëkk a laajte doom gi sa di nga laajte doomam. Bu ma laajtee man may comme atelier bi rëy na, atelier bi daanaka mën nañ ne toll na ni comme këru Dakar yi lu tolloo quatre fois, ndax cour bi rek zone industrielle boobu noonu ku ko xam di nga xam li may wax mooy Sodida. Léegi nag man may réer ci nit ñi wala ma dem toog ci nit ñi ci rangée yi ci làqatu pour bañ a dem nuyoo, ndax bu ma demee nuyoo dinaa sujjóot te bëgguma loolu, te bëgguma loolu. May def stratégie boobu noonu, bu nit gan ñëwee foofu noonu ci bureau pa bi, du ma dem foofu noonu nuyoo ji, parce que su ma nuyoowee dinaa sujjóot ak yu demee noonu. Waaye nag terewul sam papa mi ngi wax ne ah léegi de moom sëriñ bi ibaadu laak nangam nangam yu demee noonu, amuma ci benn problème. Léegi beneen stratégie ma wax leen mooy ba may commencé góorgóorlu ci sunna, am naa problème ndax atelier yi ni ñu ko xamee am na benn rajo bu fa nekk. Rajo bi léeg-léeg ñu jàpp ci xasaayit, comme léeg-léeg ñu jàpp ci ay musique, te man bëggatuma déglu lu dul alxuraan. Wallahi azim, ba fi may waxee ak yow alxuraan foofu la ma toppee, bëggatuma déglu lu dul alxuraanul karim. Léegi su may nan laay def, damay teel a ñëw comme paa bi mu may indaale ci oto. Su ma ñëwee njëkkanteeg nit ñi rajo bi balaa nit ñi xëy si, ma changé fréquence bi jàpp Alhamdulilah FM. Rajo boobu ñu bëri daanaka xam nañ ko, Alhamdulilah FM fa laay jàpp, bàyyi ko foofu noonu muy wax alxuraan, nga xamante ni foofu alxuraan rek lañ fay teg ci atelier bi. Loolu su ma ko jàppee toute la journée atelier bi alxuraan moom moo fay daw ak ni mu réyee yépp, kenn du am fitu dem changé ji alxuraan bi, parce que nit ñi donte ay nitu tarixa lañu ak yu demee noonu, waaye nag des fois dañuy ragal di changé loolu di jàng alxuraan mi ngoog. Xanaa lenn des fois lañ koy changé mooy xibaar jot, waxtu xibaar yi jot, ñoom ñu changé ko ñu déglu journal ak yu demee noonu. Loolu wala léeg-léeg sax ñoom ñu bàyyi ko noonu. Ba benn jour benn murit bi tax ma bàyyi la ma nekkoon di dund sunna, paa boobu ma leen di expliquer noonu mooy paa As Jong, te mu dëkk waa Bambey la, waaye dafa luye woon fii. Paa As ndeysaan mu jékki-jékki ne ma yow mënoo bàyyi alxuraan bi ngay nekk fii di jàpp te di jàpp ay xasaayit, xoolal ma lool. Te pourtant moom ku jàng la, ndax moo ma doon waar ba tax ma bàyyi sax affaire ay yeneen yëpp tout. Mu wax ma loolu, ba mu ma waxee loolu ma ne ko man alxuraan moo tax tamit ku nekk war ngay gànnaayoo say lay, say preuve. Mi ngi noonu. Léegi ba ma waxee ne ma bàyyil alxuraan bi ngay jàpp tey jàpp ay xasaayit, ma ne ko alxuraan boo ko jàppee di ko déglu da ngay am tiyaaba, da ngay am tiyaaba. Soo ko jëfee da ngay am tiyaaba. Ah, mi ngi noonu. Le fait que nga koy wax tamit da ngay am ay tiyaaba. Mais xasaayit soo xamul la muy wax ci lu baax nga jëfe ko doo ci am tiyaaba. Noonu dong nga ci mën a amee tiyaaba. Mooy lan? Mooy nga xam la muy wax. Bu fekkee digle la nga jëfe digle bi nga am tiyaaba, bu fekkee tere la nga. Ma ne ko taman dégguma xasaayit yi lan la ciy wax, lan lañ ciy wax. Mu ne ma yow ak sa xel mu neex mii, yow soo déglu woon xasaayit di nga xam lan lay wax. Loolu la ma mujjee tontu. Waaye man loolu déglu ma ko abadan, du ma jàpp, du ma dem ci rajo ba naan damay jàpp xasaayit wala naan damay jàpp musique. Ñaar yooyu du ma ko def, xanaa alxuraan mi ngoog. Léegi nag kon stratégie boobu mbokk yi nañ ciy bàyyi xel. Boo ñëwee ci place fekk ñëpp ñoo bokk rajo bi, yow comme yow mënoo di déglu musique, njëkk leen foofu na la jaral nga teel a xëy jàpp rajo bi alxuraan mi ngoog, parce que ñëpp ci yem, rajo la. Léegi mbokk yi, Comme foofu noonu du may bëgg di nuyoo. Beneen bi tamit doon naa ko doon def, mais loolu tamit jàpp naa ne njuumte la, mooy que ne waxtu julli yi, comme entreprise bi dafa yaatu, entreprise bi dafa yaatu. Léegi man waxtu julli yi dama doon dem bàyyi fa liggéey bi di julli ji ca jàkk boobu noonu xaw na sori, jàkk boobu xaw na sori. Te loolu noonu nit ñi, exemple suñu ma ci royoon, wala léeg-léeg ma ñëw, paa bi di ma seet, paa bi di ma seet ci atelier bi, xam nga. Te loolu noonu ma ñëw du ci mën a wax dara parce que julli ji la. Mais comme boobu noonu mënoon naa naxtaan di jullee foofu noonu. Loolu tamit nañ ci bàyyi xel. Boo nekkee ak sa papa di ko jàppale ci liggéey bi, boo nekkee ak sa papa di ko jàppale ci liggéey bi, nekk fa mu bëgg nga am jom, yaa ngi dégg, am na mbir yoo xamante ni da nga koy xaw a oyofal, da nga koy xaw a oyofal. Ma temps yooyu nag, après par la suite may jullee foofu noonu sax ci yeneen waxtu yi tamit ma dem ma julli ji, yi nga xamante ne am naa jot ak pause yeeg yooyu noonu, ma dem ma julli ji. Léegi bokk na ci bu ma doon julli ba taf samay loxo ci dënn bi, loolu tam mu nekk sama problème, naka laa koy defee, ndax foofu noonu nit ñi xamuñu woon loolu. Kenn ki ko fa xam mooy paa bi may wax ni mooy paa As Jong. Te moom benn jour wax naa ko ne ko maa ngi moom nag foofu dafa doon neex, damay ñëw ne ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon julli day taf loxoom ci dënnam. Xam nga rek temps yooyu loo jàng da nga koy bëgg di ko pratiquer. Mu ne ma man de lii de 20 et quelques xadis, mu ne moom li mu jàng yépp Yonent bi bu doon julli da doon taf loxoom ci dënnam. Waaye nag mu ne moom dafa ñëw fekk sëriñam, mooy sëñ bi, doonul doon julli di taf loxoom ci dënnam, waaye da ko doon yoor, moo tax mu koy def. Xoolal ma googu réer, maa ngi moom ñu ciy débat. Loolu xam nga ni réer la. Moom li mu jàng yépp nee na xadis yi mooy que ne taf loxo ci sa kaw dënn la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, waaye nee na sëriñam la fekk muy julli di yor loxoom, muy yor loxoom. Xam nga loolu noonu réer gënu koo weesu, ndax nit ki boo jàngee da nga war a appliquer la nga war a jàng, waaye bul jéem a toppandoo. Même bu fekkee ne sa sëriñ moom dafa wàcc yoon, yow bul ko ci topp. Mi ngo léegi man su ma taxawee di julli noonu, xaw a beru na la fële, wàññi wax ji ak yu demee noonu, parce que tamit li ci am solo rek mooy nga def ko te Yàlla tax, waaye nekkul pour wanewu ak yu demee noonu. Léegi bu ma taxawee di julli, moom lu muy wax dafay wax naan jàpp leen seen bopp. Bismillah, loo soxla grand? Waaleykum salaam.
May sama pour ñu demonter ko taal.
Ah, demonter, bismillah. Mbokk yi, ñu ngi jégalu bu baax ci dog-dog bi. Léegi mbokk yi, su ma taxawee di julli, après moom lu muy wax, comme li may def nii, day saboté lay def, mooy paa boobu comme murit la, naan jàpp leen seen bopp, jàpp naa sama bopp, maandu leen ci man, maandu naa ci yéen. Loolu lépp tamit da ko doon def pour farce tamit, ñàkk xam diine tamit moom moo ko waral. Ndax nit ki bu fekkee day julli, kooku waroo koo déconcentré, waroo romb di koy wax yenn wax yi ak yu demee noonu. Loolu lépp mi ngi noonu, ndax mënoon na fekk ma nekk nit koo xamante ku gaaw a reetaan la, ma reetaan wala yu demee noonu, mu yàqal ma sama julli ak yu demee noonu, te mi ngi noonu. Waaw, léegi bu ñu ñëwee, ñu jékki-jékki ba ñu dem ba ma commencé di gën a dëgër nag ci sunna bi ak yu demee noonu nag, si la xëy na paa bi moom li ko gënal moom mooy que ne man ma bàyyi li ma nekkoon ak yëpp tout, mooy caaxaan yeeg yu demee noonu. Waaye nag lenn neex ko mooy que ne xëy na peut-être li may góorgóorlu noonu xaw na ko déranger, mais bëgg koo wane carrément, bëgg koo wane carrément. Léegi nag mbokk yi, xaaral ma déplacé wu, ndax daa am ñuy liggéey fii. Su ko defee am déplacé wu. Salaamaaleykum.
Am na câble original.
Waaw mbokk yi, xam naa li ma doon wax rek moom mooy que ne léegi fu ma tolloon sax ba ma tàmbalee gën a dëgër nag ci sunna bi.
Xam nga rek, man tamit damaa xaw a ëppal. Man moom, su ma gëmee benn mbir, gëm naa ko, damay dem jusqu'au bout. Ma tàmbalewu di kaalaw. Kaala mooy comme naar yi ni ñuy faral di def. Duma sol yeneen yëre yu dul yëre yu jot, di kaalawu. Ma dem ba nga xamante ni dama xaw a ëppal nag, ba nga xamante ni fépp foo ma fekk damay kaalawu ak yu demee noonu. Paa bi nag commencé di waxtaan ak man ci bureau, di ma wax pour may def ndànk ak yu demee noonu. Xam nga, wan ma ay photoom, ne ma gis nga ko, maa ngi nii, damaa demoon aji naa màkk, expliquer ma, wan ma ay souvenir, waxtaan ak man ak yu demee noonu, comprendre nga, ne ma nag toppal liggéey bi, del def ndànk ak yu demee noonu. Gis nga, pour ma wax leen sunna ni muy def ci nit, wallahi alazim wa rabbil kaaba, sunna day tax nit ki mu am jom. Man nekkoon naa fa ak samay doom baay, ak sama doom baay, wala ak ñeneen ñoo xamante ni bokkuñu dara, mais man niñ ma responsabiliser, wallahi alazim wa rabbil kaaba, responsabiliser wuñ ko ñeneen. Te boobu maa ngi nekk gone, ma jàpp ne lii nii xëy na, xam nga loolu du la neex doomu aadama. Comme paa bi, chaque samedi lañ doon fay, chaque samedi bu ñuy fayaate. Léegi ñi nga xamante ni ñoom daa am ñoo xam ne journée lañ leen di fay, am ñoo xamante ni dañ leen di pointé la ñu liggéey rek, loolu lañ leen di fay. Xam nga, ki nga xamante ni moom bu liggéeyee ñu fay ko, bu liggéeyul ñu fay ko, kooku moom moo dàqale par rapport ak ki nga xamante ni moom lu mu liggéey rek loolu lañ koy fay. Léegi te man ci ñee laa bokkoon, mooy ñi nga xamante ni moom chaque samedi moom dañuy fay, chaque samedi dañ may fay. Léegi paa bi responsabiliser ma, ne ma da ngay bokk ci ñiy liggéey, nga xamante ni yow loo liggéey loolu lañ lay marqué, loolu lañ lay fay. Xam nga kooku mi ngi lay jox jom, donte loolu neexuma woon autant, mais loolu daf ma jox jom. Loolu li ma ko def nag moom mooy alxuraan ak sunna bi nga xamante moom laa doon góorgóorlu, fexe ba nga xamante ni li may liggéey moom laay fayeeku, la may liggéey moom laay fayeeku noonu. Après ñu dem lu yàgg, gis nga ko, moo tax bokk naa ci man ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo njëkk a am seen place, seen atelier. Man bokk naa ci parce que lan la? Alxuraan ak sunna bi nga xamante moom laa doon dund, nga xamante ni talatoo caaxaan yi, talatoo déglu musique, boo wàccee talatoo dem di fowi wala nangam wala nangam, yenn yëpp, yenn mbir yi nekkatul ci yow. Yow yaa ngi commencé mature, parce que alxuraan ak sunna loolu lay def ci yow. Day def ci yow maturité, lay def ci yow, da lay def nga mature, xam li nga bëgg, xam fa nga jëm, lépp loolu lay def ci yow. Léegi moo tax mujj gi man maa mujjee, man maa njëkk a am sama place bopp, sama atelier bopp, man maa ko njëkk a am. Kon foofu ñu war fa jàngee ne dañu war a dem góorgóorlu ci alxuraan ak sunna, moom mooy tax du ñu yonjox. Beneen bi, bokk naa ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo njëkk a man ba may déclarer sama papa ne ko damay bëgg a takk soxna. Wallahi azim, boobu awma âge boobu noonu, awma âge boobu noonu. Ma ne ko, ma ñëw seet si ko, waxtaan ak moom, ma ne ko man damaa bëgg a takk soxna, wallahi azim wa rabbil kaaba. Ma ne ko damaa bëgg a takk soxna, mu def ko ay reetaan ba loolu la ma doon kaañoo, loolu la ma doon kaañoo. Suñu àndee ci oto bi, ñuy yóbbaale benn xaritam wala kenn yu demee noonu, danaan: "Ah, sëñ am nee na daa bëgg takk soxna de." Gis nga loolu noonu, mais xooluma loolu noonu. Te jamono jooju noonu su ma takkoon soxna après nag, mu wax ma loo xamante ni lu am solo. Li ma defalee mooy def na ma, gis nga, am na ay doomu jàmbur yoo xamante ni maa ngi leen di yore. Te effectivement, ndax suñu kër dafa am ñoo xamante ni ñu bari ñoo leen yore foofu ak seeni soxnaak yu demee noonu. Mu ne ma bul gis ñii ma yoreel yore fii ak seeni soxna tax nga ne da nga bëgg a takk soxna, bàyyil ba nga mënal sa bopp, ba nga amal sa bopp, nga soog a takk soxna. Wallahi azim, loolu la ma wax. Ma xam ne loolu dëgg la, ma tegaat loolu ndànk ci suuf. Waaye Yàlla dogal na après, laataa mu génn àdduna, moom moo ma dem ñaanal sama soxna ak yépp tout. Xam nga, mi ngi noonu, sant Yàlla bu baax. Kon foofu noonu ñuy soññi mbokk yi ñu gën a góorgóorlu ci seen liggéey, gën a góorgóorlu amal seen yëfu bopp, ba nga xamante ni seeni waajur yi lépp lu ñu bëgg après dañ leen ci fekki. Bokk na ci rek li nga xamante ni moom mooy bénéfice sunna, moom mooy que ne nga dëkk ci koñ, auto police Mësta ñëw seet si la ne sama sa yow la ñuy jël si. Loolu c'est très rare nga gis ko. Mbokk boo xamante dañuy gaare auto police naan dañ koy ñëw di ko jël si, ah, wala ñu ñëw di ko clamer, di ko porter plainte ci loo xam ne ay njublang la, ay sàcc ak ay yenn mbir. Loolu tamit, loolu bénéfice sunna la, bénéfice sunna la, wallahi alazim. Te da ngay dëkk ak ay nit ñoo xamante ni auto police mi ngi ñëw, seen waajur yi di jooy, wala ñu leen di clamer yoon, wala ñuy triande di jaar boor bi, di jaar boor bee ak yu demee noonu. Loolu noonu booy dund alxuraan ak sunna da nga koy moytu. Te beneen bi dafa am loo xamante dama ko fàtte woon, mooy que ne man ba ma tàmbalee góorgóorlu sunna, alhamdulillah, loolu nag ci xéewalu Yàlla la, mooy que ne am na ay nit ñoo xamante ne ñoo àndandoo woon doon def caaxaan, bàyyi nañ caaxaan bi ñëw fekk si ma. Moo xam ay góor, moo xam ay jigéen, mën naa tudd seen, mënoon naa tudd fii seen tur. Ba am na ci kenn koo xamante ni tuddee naa ko doom, ndax dañ doon ànd, ma bàyyi caaxaan, ñoom ñaar ñu bàyyi waale caaxaan ñoom tamit. Waaye kenn ki dafa mujjee retourné waat, delluwaat ci caaxaan yooyu noonu, Yàlla na ko Yàlla soppi. Waaye keneen ki moom ba léegi mi ngi sax di góorgóorlu, kooku tuddee naa ko doom. Gis nga ko, am ay jigéen ñoo xamante ni tamit xamoon nañ ma, Yàlla dogal ma tàmbali góorgóorlu ci sunna, ñoom tamit lu mat ñett lañu wala ñeent, ñett ñi ba léegi ñi ngi góorgóorlu di muuru, am nañ seeni borom kër, waaye kenn rek moom moo ci delluwaat ginnaaw, nekkaat ci caaxaan yooyu tamit. Kooku tamit Yàlla na ko Yàlla soppi. Loolu nag lan moo ñu ko may? Mooy que ne gëm. Man lu ma nekk dama koy gëm, dama koy gëm. Mi ngoog ba pare tamit di ci fexe nit ñi fekk ma si. Waxoon naa leen ne damaa demoon benn instant boo xamante damaa bàyyi woon sama xarit yi, parce que lan la? Nit ki bu fekkee da ngaa bëgg a nekk ci lu baax, da ngay bàyyi ña nga doon àndal, bàyyi leen dem ber sa yoonu bopp, dem ber sa yoonu bopp. Ñooñu nag ñi ci bëgg a baax dinañu wëlbateeku ñëw fekk si la. Noonu la Yàlla dogal. Moo tax man amatuma beneen xarit. Am naa nag ay xaritu réseaux sociaux ak yu demee noonu, ñoo xamante ni ci réseaux sociaux bi lañ xamante yu demee noonu. Waaye samay xarit dëggantaan, samay xarit dëggantaan juróom benn nit lañu wala ay juróomi nit. Mooy ñooñu nga xamante ni ñoom laa yaroondoo, dundandoo ak ñoom sunna, ah, bokkandoo lu ñu bëgg ak yu demee noonu. Waaye nag alhamdulilah, jullit moom da ngay yaatal say xaritoo ci réseaux sociaux bi, WhatsApp, TikTok, ay Facebook, fépp fu nekk am naa fa ay xarit ak yu demee noonu. Mi ngoog. Léegi beneen bi tamit may bàyyiloo xel mbokk yi, ñi nga xamante ni dañoo tàmbalee góorgóorlu sunna, nañu fexe lépp lu ñu xam ne lii sunna la rek nañ ko jëfe, buñ ci taayal, parce que sunna yi ngay jëfe moom mooy ñàkk say farata. Xam nga tey nga julli tisbaar ba pare nga teg ci ñaari ràkka wala ñeenti ràkka, wala laataa tisbaar nga dawal ñaari ràkka, bul ko xeeb. Ndax wala kooru gàtt nga yi mooy lu mel ni lundi ak jeudi di ko woor, loolu tamit da nga ko war di def. Soo bëggee nga gën a sax ci sunna, ci alxuraan ak sunna, del saxoo wooru gàtt nga yi, mooy ay yaamul biit yi, mooy sax weeru weer 3 jours yu mujj nga koy woor. Pare ngeen? Ah, pare ngeen? Waaw, baax na mbokk yi, ko ñooñu pare nañ, xaaral ma dem fële mu gën a leer. Waaw mbokk yi, kon ma ne nit ki bu fekkee da ngay góorgóorlu ci sunna, da nga fexe, da nga war a fexe wooru gàtt nga yi, mooy koor yi nga xamante ni du farata, nga koy góorgóorlu di ko def. Naka noonu julli yi nga xamante ni du farata mais sunna la, nga koy fexe di ko taxawee. Loolu noonu day tax say farata day aaru, day ñagu. Waaye koo xamante ni da ngay sàggane sunna yi, da ngay wat sa sikkim, naka noonu da ngay buubal sa yére, ah, ak yeneen sunna yi di ko sàgganee rek, su boobaa yow day dem ba farata yi da nga koy bàyyi, farata yi da nga koy bàyyi, parce que farata li koy ñekk mooy sunna, farata li koy ñekk mooy sunna. Mi ngoog. Beneen bi bëggoon naa wax tamit Bi ñuy soog a tàmbali, naka la ñu ah boobu sama man dama cee am.
Ok.
Ah ok, man dama Moo tax ma juwaat la ko, waaw.
Moo tax ma juwaat la ko. Ndax mi ngi naan moo ko tegoon ak
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dama see am. Oui, mi ngi noonu. Léegi mbokk yi, kon képp koo xamante ni yaa ngi góorgóorlu ci sunna, fexeel ba na ngay def sunna yi, na nga koy def, bul ko sàggane. Buñ la wax ne la lii sunna la, nga ne non, kon lii sunna la rek, garaawu, jarul ma koy def. Mi ngoog. Kon loolu moom mooy li nga xamante ni moom mooy tax nga sax ci sunna. Mu nekk nag ba pare nag dee ci woote. Gis nga, lii tax tam nga sax ci sunna mooy dee ci woote, fier ci, fier ci. Wallahi azim, da nga ci war a fier, parce que mooy yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy yoonu saxaaba yi. Kon ku nekk da nga cee war a fier ne man ana sunni, ana salafi, da nga cee war a fier. Ñëpp di gis loolu ci yow, ñëpp di gis loolu ci yow, ba pare nga ciy woote, nga ciy woote. Ndax nit ñi boo leen woowul ñu woo la. Daaw moom noonu la, daawa da ngay woote wala ñoom ñu woo la rek, nga woo nit ñi wala ñoom ñu woo la. Mi ngo del woote ci sa kàddu, del woote ci say comportement, fexeel ba caaxaan bu ñu la ci fekk, fexeel ba rendez-vous booy liggéey boo ko joxee na nga ko respecté, na nga ko respecté. Fexeel ba lépp loo wax ak nit na nga ko def, na nga ko def. Ba pare nag nit ñi xam ci yow ak dogu, ak dogu. Bokkoon na ci loo xamante ni moo ma dimbali woon ci góorgóorlu ci sunna, mooy que ne amoon naa ay mag yu góor ak ay mag yu jigéen, waaye wallahi lazim mën nañu responsabiliser. Loolu da nga koy aaki moom, da nga koy aaki moom. Du nekk bëgg siiw, du nekk bëgg cri, bëgg loolu, waaye yow yaay imposer li nga xamante ni mooy alxuraan, mooy sunna ci kër ga. Wallahi lazim, man dem na ba nga xamante ni benn ahlul kitaab ku jigéen chrétien la, nee na ma moom bu njëkk ba muy nekk xale dafa foogoon ne man sama jarbaat yi ak sama mag yi, man dama leen ak sama rakk yi dama leen sonal. Da doon wax naan kii lu mu bonee. Mais après nee na ba mu demee ba gën a nekk mag, wallahi lazim moo ko wax, ba mu demee ba gën a nekk mag, nee na dafa xam man lan laa leen bëggaloon, parce que dañ doon organiser dara, may leen kër gi doo leen fi jëlee courant, du xalaatuñ koo defee ci kër gi, waaye ci mbedd bi, même suñu buntu kër duñ ko fa defee. Du ñu jëlee ci kër gi courant ba pare duñ ko tàntee suñu kër, bu ñuy def nañ ko defee ci feneen. Ba lii may wax nii, benn jour am na ci sama yenn jarbaat, paa bi génn àdduna, nekkul woon Baye Fall, paa bi ni mësta nekk Baye Fall. Ñoom comme saraxu paa bi, ñoom ñu bëgg ñëw organiser foofu ay cant. Wallahi la ma ne leen du fi amee cant, paa bi mësta nekk Baye Fall, doo leen ko fi defee te doo leen fi jëlee courant. Seen yaay sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay, xam nga rek affaire doom ak yu demee noonu xaw na opposé wu, mais nag mënut ci dara, man maay góor te man tamit boobu dogu naa, la ma bëgg moom mooy am. Moo tax nit ki su bëggee dara ci kër ga, sama mag bu góor Yàlla dogal na man dama ko respecté, moom daanaka mën naa ne sunnit la, waaye nag daanaka murit la tamit. Murit la boo xamante ni ëppalul, ëppalul, murit la boo xamante ni ëppalul, ndax mi ngi sama groupe WhatsApp Daaru Sunna yi, mi ngi déglu waxtaan yi, mi ngi may gis, mi ngi may jàppale ak yu demee noonu. Lépp lu nekk daf may responsabiliser. Bu ñu demee takk man lay bàyyeeg mbir yi, bu ñu lépp lu xew man lay bàyyeeg ak yu demee noonu. Moo tax ku nekk tam da nga war a imposer sa kër, ndax la nga bëgg moom la Yàlla bëgg, la ngay bañ moom la Yàlla di bañ. Kon da nga leen ci war a jàppale, da nga leen ci war a jàppale ba ñu xam ne diw kat bëggul lii. Waaw, diw bëggul jigéen góor ñi di fi ñëw di fi seet si jigéen ñi, bëggul jigéen ñi di doxi, bëggul ñu fi organiser loo xamante ni du lislaam ak yu demee noonu. Loolu moom moo lay may nit ñi fekk si la, loolu moo lay may nit ñi fekk si la, te tamit loolu moom mooy tax nga sax, parce que nit ki lépp loo xamante ni yaa ngi koy digal nit ñi, di nga fexe ba kenn du la ci fekk. Lépp loo xam ne yaa ngi koy digal ci nit ñi ci lu baax, di nga bëgg nit ñi fekk la ci. Lépp looy tere nit ñi ci lu bon, di nga bañ kenn fekk la ci. Kon loolu daf lay aar, loolu daf lay aar. Mi ngoog bokkaat na ci beneen bi góor gi génnee àdduna, Moo lay wan ne Mbàkke Mbàkke yi seen intérêt dong, seen intérêt kase kase kase. Bi mu génnee àdduna, Yàlla dogal ñu yóbbu góor gi denc ko. Biñ koy denc, ñu ngi ko denc armeeru Daaru Salaam. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Sëriñ bi, xam nga la la wax? Mu ne ñëw téye sama loxo, ne ma: li seen bàyyi am, li seen bàyyi am, fexe leen ngeen am ko, fexe leen ngeen am ko. Xam nga ñoom dañoo am lu ñu gëm ci armeeru Daaru Salaam. Xam nga loolu dafa am lu ñu fa gëm. Mi ngoog. Léegi nag loolu mi ngi ñuy propagande pour ñun ñu ñëw ñu góorgóorlu comme nekk ci seen affaire yooyu noonu. Man xalaatuma loolu. Te beneen bi moo wax la ne la ñoom luy lu tax seen intérêt rek. Am na ci kenn koo xamante ni ku ñuy wax Kabaro. Kabaro, xam nga ñoom seen jarbaat la, mooy Babacar Kabaro boobu noonu ñuy wax. Daf ci am sama benn rakk boo xamante ni taalibe kooku la. Xam nga ñoom benn paa boo xam ne dañoo ànd ak sama papa, mu clamé booy boobu ak yeneen booy yi, ne leen xam nga pour ñu waxal ak ñoom ñu góorgóorlu ak yu demee noonu. Xam nga dañoo topp Kabaro ak yu demee noonu. Mu ne leen Kabaro fii la nekkoon, ñoom seen jarbaat la. Mu ne fii ci kër gi la nekkoon, waaye dañ ko fay génne. Xam nga xas booy yi, xas waxaale lu nekk Kabaro ak yu demee noonu. Moo lay wan ne ñoom sax seen bopp jubawuñu, ñoom jubawuñu. Te tamit bëgguñu taali nga dem nekk ci taalibe kenn. Ñoom dañuy bëgg yow ñu aaki moo la, yow ñu aaki moo la. Loolu tamit ci jour boobu xaw na ma marqué. Te boobu man maa ngi góorgóorlu sunna de. Te xaaral ma expliquer leen benn mbir. Ñu ñëw ci kër sëñ bi. Bi ñu ñëwee, paa yeeg ñëpp ci suuf lañ tëdd. Wallaahi lazim, ci suuf lañ tëdd. Benn paa dong moo tëdd ci kaw ak man, mais ñeneen ñëpp ci suuf lañ tëdd. Man dinaa ñëw fekk ay lal nekk fii nii, nit ñi naan ay lalu sëñ beeg nangam nangam yi kenn du ci tëdd ak ay nangam nangam. Ca kaw laa tëdd, fa laa fanaan. Ma teel a jóg nag, waaw, teel a jóg. Kon nañu gën a góorgóorluwaat te xam ne lii moom mooy yoon bi, yoonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mooy alxuraan, mooy sunna mi ngoog. Ba pare nag ñu fier ci di ci woote, waaw, dundal ci suñu njaboot, fexe képp ku ñu xam nga xam ñu ci loolu. Su ko defee, wallahi lazim, nit ñi di nga leen woo te fekk ñoom yow seexul sax doo ci bàyyi xel. Yow en tout cas waxtu julli bu jotee, demal nga julli ji jàkka ja. Yaa ngi dégg? Boo diglanteeg nit kóllëre, fas ko, fexeel ba bul ko fecci. Bu ma la li waree liggéeyal, naa la liggéeyal. Ba pare nag bëggal sa bopp. Lu am importance la, bëggal sa bopp, bëggal sa bopp, di sol yëre yu rafet boo ko amee. Boo amul di jënd yu bees, ngay sol lu set wicc, ngay sol lu set wicc. Waaw, su ko defee nit ñi ba pare nag xoolal nit ñi li ñu am nga doyloo ko. Yow fexeel ba na nga liggéey di fajal sa bopp. Ñoom yow deel fexe di leen amal njëriñ, pas ñoom ñu lay amal njëriñ. Sinon rek bu ñu la amalee njëriñ, dinañ ñëw taxaw di la jéem a yedd, naan la lii nga nekk nangam nangam ak yu demee noonu. Xam nga di la jéem a yedd pour nga bàyyi sa sunna beeg wala yu demee noonu. Xam nga li olof di wax naan ku la ëmbal sa sànqal ëmbal la sa kersa. Xam nga am na ñoo xamante ne bu ñu leen dee defal benn affaire dañuy faible. Mais man nag Yàlla dimbali na ma, meluma noonu. Man nit ak lu ma mënti defal, nit ak lu ma mënti defal, bu wax dëgg jotee dama koy def, dama koy wax. Bu def jëgg dëgg jotee dama koy def. Mais am na ñoo xam ne meluñu noonu. Mais daal li gën moom mooy que ne nga amal sa yëfu bopp, fexe ba nit ñi di dund si yow, waaye yow ngay bañ a yaakaar ci ñoom. Comprendre nga? Loolu moom mooy li nga xamante moom mooy tax nga sax ci sunna. Loolu moyen la bu am solo, day tax nga sax ci sunna ba pare tam nga fier ci. Mi ngoog. Ba pare nag nga jàng, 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 jàng lu am solo la. Même bu fekkee ne exemple amoo temps dem jàngi, ngay gëstu sa diine, collaborer ak oustaz bu ragal Yàlla, oustaz bu ragal Yàlla nga koy laaj lépp loo xamul, ndax ñëpp mënuñu nekk boroom xam-xam, ñëpp mënuñu nekk boroom xam-xam. Mais na nga xam koo xamante ni ku ragal Yàlla, masala boo am, loo am, Lu la jaaxal nga laaj ko, te tamit bu la ko waxee nga jëfe ko, ngay fexe di jëfe la nga xamante moom nga xam. Soo koy jëfe rek, wallahi lazim, day dem ba c'est automatique, day sax ci yow. Tamit Yàlla da lay dimbali nga sax. Luñ la wax ci loo xamante ne baaxul, da nga doon jëfe benn xadis, ñu ne la xadis bi wérut, ba ko ci saasi. Xadis bi wérut, ba ko. Aaya Alxuraan bi na nga ko déggee woon, lii mooy déggin bu wër, ba ko. Automatiquement loolu boo koy def, wallahi lazim, Yàlla moo lay jàppale, Yàlla moo lay jàppale. Beneen bi fi may daanelee ci mbokk yi mooy que ne ku nekk war na bay sa waar ba pare nag moytu jigéen ñi, moytu politique bi, surtout jamono ji politique bi, mbokk yi, nañ ko moytu. Mbokk yi, politique bi nañ ko moytu, politique nañ ko moytu. Di nga bëgg lu baax, waxuñu la doo voter, ndax am na ay borom xam-xam yoo xamante ni daganal nañ voter. Mën nga voter, mais bu mu yàq sa temps, bu mu jël sa temps bi yépp, bu mu jël sa temps bi yépp. Gis nga nit ki, lépp lu jël temps am, loolu da koy occupé. Te jullit li war a jël sa temps mooy Yàlla nee na, yonent bi nee na, wala ngay waxtaanee diine. Loolu moom moo war a jël sa temps, parce que temps dafa cher, te la ngay jox sa temps moom mooy répercuté wu de. Exemple, da ngay gis koo xamante ne dañuy wax dara ci politique bi mu metti ko, wala ki nga xamante ne moom la jàpp mooy politique, mooy njiitu politique am, mu metti ko, waaye ñu wax dara ci diine du ko metti. C'est parce que lan la lee la gën a bàyyi xel. Kon nañu gën a góorgóorluwaat di bàyyi xel suñu diine. Booy bàyyi xel sa diine, wallahi lazim, bu ñu laalee diine mu naqari la. Naka noonu tam da ngay défendre diine. Te tamit ku nekk am nga compte TikTok. Boo mënul wax, mënoo wax, Yàlla nattu na la mënoo wax, del xool vidéo yi am importance boo koy partagé. Foo fekkee ñuy wax lu am solo, aimé ko, bul ko xeeb, aimé ko wala nga partagé ko wala nga commentaire jaajëfal nit ki. Loolu bul ko xeeb, wallahi azim, lu am solo la. Loolu lépp ay tiyaaba la, parce que ba nga koy def yéene ba nga xamante ne bu sell boobu noonu, Yàlla moom la lay fay ak jëf jëm ko jëf. Te réer gi dafa tasaaroo. Sufiyanke yi ñoom ñoo ëpp ci Sénégal, mooy nitu tarixa yi, ñoom ñoo ëpp ci Sénégal. Te golo nag bu bëree si tool, golo su bëree si tool, ñi nga xamante ni ñoom ñooy fekk golo yi dañoo war a bari, dañoo war a bari. Ñoom amuñu xam-xam bu ñu mën a défendre seen diine. Saaga la ñu am, saaga la ñu am, wala bidaa, wala bokkaale Yàlla. Te yow da nga am Alxuraan, am sunna, te doo saaga, am say jikko yu baax, am say wax yu baax. Moo tax day yomb nga gañe leen, day tax nga yomb, day yomb nga gañe leen. Day gis nga exemple, yow doo saaga, ñàkk saaga rek atu la, faveur la. Naka noonu tamit yow doo dóor nit, loolu atu la. Te ñoom yooyu am nañ ko, saaga am nañ ko, dóore am nañ ko. Naka noonu yow doo defee bidaa, yow sunna ngay defe, lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon def. Yow naka noonu tamit lu Yàlla subhaanahu wa taala santaane, loolu ngay def. Kon yow am nga atu, dangaa am atu, am nga atu ci ay comportement, am nga atu ci yonent bi sa topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di jëfee li la Yàlla subhaanahu wa taala sant. Bokkut ak koo xamante ne argument am mooy saaga, wala argument am mooy dóore, wala tëkkuwaate, wala argument am moom mooy yàq der, wala sosalaate ak yu demee noonu, wala di jëfe bidaa, wala di jëfe bokkaale Yàlla. Kooku loolu du argument, amul argument. Moo tax day yomb nga dominer terrain bi. Moom moo tax benn sunnit mën naa jàmmaarloog 100 bokkaalekat wala 100 nit ñuy def bidaa. Benn sunnit mën naa jàmmaarloog ñoom. C'est parce que lan la, la ngay wax day teey, la ngay jëf day teey, doo saaga. Naka noonu doo lekk seen alal ci neen, doo leen dig loo xam ne mënoo ko. Naka noonu yow booy wax Yàlla nee na, booy wax yonent bi nee na, te wax yooyu moom mooy gën. Inna asdaqal xadis kitaaballah wa xayrul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Loolu li gën ci li ñuy wax mooy téere Yàlla bi. Njub bi ci gën mooy njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi yow nga yore ñaari ngànnaay yooyu, booleeg say jikko, jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu su boobaa day yomb nga gañe xeex bi. Kon Koo xamante ne yor nga compte TikTok, del partager li nga xamante ni mooy lu baax, di aimer lu baax, naka noonu di commentaire lu baax. Ba pare nag, foo gisee lu bon, ñaawlu ko, bul def j'aime. Foo gisee lu bon, boo mënee romb, rombal. Soo mënee commentaire, jubbanti leen, jubbanti leen, fàttali leen benn aaya wala benn xadis, wala nga gàgganti leen, nga dem sa yoon. Loolu soo koy def, wallahi lazim, da lay saxal ci sunna, day tax nga gën a góorgóorlu, te tamit Yàlla da lay jàppale. Yàlla nañu Yàlla boole jàppale ñun ñëpp, dëgëral ñu. Xam naa nag lii du neex nitu tarixe yi, waaye nag man vraiment ba ci ñi nga xamante dañuy dund sunna, waxuma nitu tarixe yi de, ba ci ñuy dund sunna, man li may xool mooy xooluma li leen neex de, li neex Yàlla. Te donte ñiy dund sunna moom, li neex Yàlla rek moom moo leen gënal. Mi ngi noonu, man noonu laa mel. Man dama gëm li ma nekk. Ba ma nekkee ci murit gi tamit, nii laa ko doon défendre, jël samay argument, ay jàpp ne julli ci géej gi loolu argument la, te fekk ne yow loolu du argument. Ah, ak yeneen nettali yi nga xamante ni yoonu murit moom ay nettali rek, nettali, nettali, nettali yooyu ngay jël di ko wax nit ñi, jàpp ne loolu argument la, te fekk ne yoo ndekete yoo loolu ñàkk xam la, loolu du argument. Argument dëgg mooy Yàlla nee na, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Al ilmu xaala Allahu xaala rasul. Xam-xam dëgg mooy Yàlla nee na, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na. Moo tax nag comme man damaa bëgg di défendre la ma nekk, ma dem dundi Alxuraan ak sunna, ndax loolu moom moo jara défendre, te tamit loolu moom moo yomb pour nga défendre ko. Waaye booy défendre caaxaan da ngay sonn. Mooy li ma wax murid yi rek des fois ak yenn gars yi, kuy ñëw di jéem a dugg ci groupe Daaru Sunna naan day défendre tarixa yi, dama naan ko yaa ngi def lu jafe, lu jafe ngay def. Mooy lan? Mooy que ne défendre ñu dëng, mooy koo xamante ni naka la ko français bi waxee sax, l'avocat du diable. Lu jafe la, wallaay la. Te sufiyanke yi chaque jour ñu ngi ci bêtise, chaque jour ñi ngi bokkaale Yàlla, chaque jour ñi ngi def bidaa. Xoolal vidéo yi, chaque jour nga gis vidéo bu bees, moo xam bokkaale, moo xam bidaa, moo xam jëf ju ñaaw. Léegi yow nga ne yow da ngay ñëw pour défendre tasawuf, kon yow sa temps yëpp ci doo am temps wu noppaleeku. Kon chaque jour da ngay sol robe avocat, amoo temps wu noppaleeku, parce que ñoom ci bêtise lañ dëkk. Yoon wi ci jëm boppam moom moo dëng. Mais nag bu dee nag Alxuraan ak sunna ngay défendre nag moom, léeg-léeg da ngay am énergie, Yàlla moom moo la koy kii, day yomb ci yow, day yomb ci yow. Mi ngo Yàlla Yàlla musal ci réer. Barakallahu fiikum, jazakumullah xeyran. Kon mbokk yi, xam naa ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, incha Allahu taala. Di wax mbokk yi nga xamante ne abonné wuñu woon ci suñu chaîne YouTube, am nañu chaîne YouTube yu bari. Am nañu Ahlu Sunna TV, am nañu Daaru Sunna TV, am nañu At Taqwa TV, am nañu yeneen seen Abu Jamil, Abu Jamil TV am naa ko. Mi ngoog yooyu yëpp lii yàgg nañ ci, ñun ci lii lañ nekk depuis 6 ans wala sax, ñun ci lii lañ nekk moom. Waaw, ñaan Yàlla, Yàlla saxal ñu ci, rey ñu ci. Loolu la ñuy ñaan Yàlla, parce que nit ki deful leneen lu gën lii, mooy chaque jour Yàlla nee na, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, ak nag di jéem a góorgóorlu, di ko jéem a jëfe. Nit amul lu gën lii. Mi ngoog kon Yàlla Yàlla nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, tasaare woote bi, te mi ngi tasaaroo nag, mi ngi noonu, mi ngi tasaaroo, ndax Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ñu ciy won ay firnde, mi ngi ñu ciy won ay firnde. Ñaata ci ay nit, ay soppe, ay nit ñoo xamante ni ñi ngi góorgóorlu ci sunna, ñi ngi bàyyi xel woote bi ak yu demee noonu. Mi ngi noonu, te donte ñun amuñu xam-xam, dañuy jéem a góorgóorlu, lu ñu xam rek ñu jottali ko. Barakallahu fikum, jazakumullahu xeyran. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.